Ok, Choumi TV mi ngi leen di nuyu sama gars yi. Choumi TV mi ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam fu ngeen mënti ne. J'espère bien que sama vidéo bi fekkaat na leen ci jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler rek pour yéen ñi nga xamante ne door a teew ci page bi, ne leen Choumi TV, ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri sama gars yi, Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew, mais aussi des fois damay waxtaanee série Von Prod. Waaw, kon képp koo xamante ne ci yéen li may def intéressé na rek, Choumi mi ngi lay ñaan nga dugg ci biir page bi nga abonné. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi, comme ça à chaque fois ñu sama information. Waaw, mi ngi on sama gars yi. Choumi TV nag tey dama ñëw pour waxtaanee waat lu jëm ci affaire sëriñ ci Sénégal, yenn conneries yi nga xamante ne, you know what I'm saying, ñu ci bëri si ñun les Sénégalais depuis des années ñu ciy nax. Mais te nag sama gars yi, jëmm ji ma leen di indil, yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaw, c'était une personne boo xamante ne nag ça fait des années dama ko respecté woon quoi, mais léegi sama respect dafa commencé denc ci moom. Waaw, je sais pas, xaw ma ndax man depuis toutes ces années là dañu muuroon samay bët, xaw ma nuwee noonu. Waaw, mais li ma mën a wax daal mooy Ablaye Diop Khass daal man mi ngi may bëgg jaaxal quoi. Sincèrement man Choumi Diop Khass, yow Diop Khass yaa ngi may bëgg jommal de, jëkkëru Soumboulou Bathily bi. Su ma juumul def na ay 3 ans yooyu ci ginnaaw, Choumi TV yàgg na ñëw di la défendre sa relation ak Soumboulou Bathily. Lu ci bare bare bari dama daan ñëw di def ay vidéo ci Sénégalais yi nga xam te ne dañ daan clash, mais yow Diop Khass, sincèrement man yaa may bëgg jaaxal nag. Sincèrement yaa may bëgg jaaxal quoi, te c'est pas la première fois, parce que Sénégalais yu bari yàgg nañ génn di wax ci yow. Man mii di wax ak yéen mës naa ñëw di def benn vidéo ci Cheikh As Barham moomu. Vidéo bi mi ngi ci biir page ba léegi, yàgg na, xaw ma année passée la woon, xaw ma def na 2 ans. Ñëwoon naa def benn vidéo ci As Barham. Jour boobu noonu ci commentaire yi, il paraît que am na benn xale bu jigéen bu nekk Europe bu ñëw bind ma benn commentaire, xamal ma ne ma Ablaye Diop Khass ci boppam daf ko turiyande woon xaalisam. Mais man nag Choumi mosuma ko gëm quoi, parce que le gars c'est quelqu'un boo xamante ne sincèrement man moom personnellement je l'ai toujours respecté quoi, yàgg am sama respect. Mais sànq nii ma dugg ci TikTok bi yem ci benn vidéo, sincèrement man ci laa gis ni Ablaye Diop Khass mii respecté wul Sénégalais yi sax quoi, sincèrement bro. Ah, lu ñu mën di am daal sama gars yi, ñu seetaandoo vidéo bi, ñu seetaandoo vidéo bi. Choumi TV di leen rappeler tamit bouton j'aime bi, ne leen s'il vous plaît sama gars yi bu leen ko fàtte bës. Ñu ci bëri si yéen nag gis naa ne yéen a ngi ci quoi, à chaque fois bu may def live wala mu dugal vidéo da ngeen di aimer, da ngeen di commenter, da ngeen di partager. Choumi TV di leen remercier ci loolu. Ñu àndandoo ñu seetaan vidéo bi.
Génnal ba jàmm. Ayca. Génnal. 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 Léegi mu tëddal ko. Génnal.
Te ndox kese.
Génnal.
La sëñ bi yor si loxoy daara.
Amiin, soo ko seenu kii day wér léegi.
Allahu akbar.
Day wér.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Léegi mu départ.
La hawla wala quwwata illa billah. Ay allahumma salli ala sayyidina
Léegi mu départ. Léegi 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 mu départ léegi. Muy ñëw de. Fii ne li ñu ko yel attanu ko.
Attanu ko.
Te taala ji bu leen daw.
Mais sëñ bi kay.
La ilaha illallah. Mi ngi ñëw de.
Ñaanal leen ma rek, ñaan gi daal.
Mu solo.
Dana ma ñaanal rek. Gis nga.
Allahu akbar.
Day dem. Parce que fii ne gis nga.
Non, sincèrement lii moom Bassirou Diomaye Faye war na ci jóg quoi. Sincèrement le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Faye, ñun les Sénégalais dañoo commencé sonn ak sëriñ si ngir yàlla yéen gouvernement bi kañ ngeen ñuy dimbali ak sëriñ si Sénégal? Sincèrement ñun les Sénégalais on est vraiment fatigué. Mais yéen ñi seetaan vidéo bi, su fekkente ne ay nit ngeen, soo leen xoolee waa ji réaction sax ngeen xam ne lii série la, sëñ bi dafa ñëw teg rek monter ay scénario ñëw teg noonu. Gis ngeen sama gaay, képp ku leen wax ne leen xoola mi ngi ak ay jinneeg ay day génne jinneeg, c'est pas vrai. Kii ak sëñ Moula Sow moom il faut que sénégalais yi wax ak ñoom quoi. Vraiment fàtte nañ sénégalais yi, mais depuis des années yéen a ngi nax sénégalais yi. Te man Choumi sincèrement Ablaye Diop Khass mi man depuis des années c'était un gars boo xam dama ko respecté woon na, mais depuis ma dugal vidéo bi ba pare sànq ba ma koy seetaan man ci laa ne yenn yi vraiment yenn yi yëpp aate la quoi. You feel me? Ñun ñuy seetaan ñëpp xam nañ ni sama gars yi lii c'est faux, dara amu ci.
Li ci gën a garaaw, nga yor sa benn butéelu ndox bu ndaw, ñëw di ko sotti ci bopp waa ji, nigga bi di yuuxu, nga naan ay jinne bi bàyyi na ko, liñ ko teg moo diis ak bu ko defee sénégalais yu dof yi jël seen alal di leen ko jox. Mais pourquoi yéen mënoo leen ragal Yàlla seen borom ngir Yàlla? Kañ ngeen di wéet seen bopp ngeen ragal Yàlla? Mais yaaram baax yéen, il faut ngeen xam ni bépp dërëm fistim bu dugg seen loxo, su ngeen dee Yàlla dina ko laaj de. Mais pourquoi yéen sëriñ si bëggoo leen liggéey? Mais pourquoi bëggoo leen liggéey? Ni mu amee nii ci sëriñu tariyaax yi, noonu la amee ci sëriñu tariixa yi. Mais pourquoi sëriñ ci boppam, sëriñu Sénégal bëgg lu yomb, ñëw toog nii di nax nit ñi? Nit ñi ngay nax sax, ñoom xam nañu léegi yow yaa ngi leen di nax. Billaahi wallaahi taalaay, vidéo ba ma ko seetaanee, ci commentaire yi laa njëkk a dugg. Man su mi ba ma duggee ci commentaire yi, ci laa xam ne ndeke sénégalais yi ci bari léegi ils sont intelligents. Sénégalais yi bari ñu commencé yow. Mais sama gars yi, xool leen scénario bi, xool leen scénario bi.
Ayca.
Yéen ñiy seetaan lii, yéen gëm ngeen ni jinne ni lañ koy génnee ci nit? Sëñ bi, nit koo xamante ne nee nañ jinnee ko jàpp, mu ñëw jël benn butéelu ndoxam bii, xaw ma lum ci tari, ñëw sotti ko ci bopp waa ji. Yaaram baax, jinne génne ko ci nit doo ay oore. Ñu ci bëri ci yéen naan jinne, jinne, jinne. Ku ci jinne feeñoon da ngay dof. Sincèrement, il faut ngeen bàyyi sénégalais yi ngeen di sonal quoi. Vraiment da ngeen ñoo sonal meen. Depuis des années yéen a ngi nax. Les sénégalais sont fatigués. Man su mi dama gëm ni doomu aadama saa ay soo demee bay jël alalu doomu aadama yi du ko dundalee sa njaboot, da nga leen di dundalee lu lew, da leen dundalee lu lew. Man ñëwuma pour jéem la dissoudre, ñëwuma pour jéem a yàq sa business, mais tamit lii tamit saa waay, lii mënta wéy. Ah, lii nii mënta wéy. C'est pas la première fois. Nit ñëwoon na benn jour samay commentaire, mi ngi Europe, benn xale bu jigéen wax ma même chose, ne ma nigga bi daf ko dóor xaalisam. Man mii da wax ak yéen, sama yaay mës na feebar, li ma la ni yàgg na ci ginnaaw, def na ay at 5 ans, 6 ans ci ginnaaw. Li ci gën a garaaw mooy sëriñ su bëri léegi dañoo teg stratégie ut ay secrétaire quoi. Ñoom maanaam pour nga gis leen, il faut nga dagg tigi. Dama bëgg sama gars yi ngeen analyser arnaque bu garaaw bu nekk ci ginnaaw sëriñ ci Sénégal. Ñu ci bëri si ñoom dañoo am secrétaire, mooy benn. Ñu ci bëri si ñoom yoruñu benn numéro téléphone, te lu ci bëri duñ joxe seen numéro personnel. Arki Seydina Mohamed, ñu ci bëri si ñoom duñu joxe seen numéro personnel. Numéro secrétaire lañ lay joxe. Suñ la joxee numéro secrétaire, soo ñëwee ci biir kër gi pour faju, dañ lay daggaloo ticket uniquement pour consulter la. Di nga dagg ticket bu 100 000 francs wala bu 50 000 ngay dagg. Te pourtant tey jii yow sénégalais bi, su fekkonte ne da ngaa feebar, nga dem hôpital, ñu bindal la ordonnance pour 50 000, ordonnance 50 000 yooyu rek ngay fay mu jeex. Nga ñëw dugg ci biir kër sëriñ bi, sëriñ bi laataa nga koy gis kenn xamul ñaata temps ngay def, ay kenn xamul ñaata jour nga fay def, ñu lay daggaloo ticket. Sëriñ bi am quatre secrétaires, cinq numéro téléphone yu bokkul, di la wiiri wiirloo fu ne. Nga ñëw, lu ci gën a garaaw, deuxième arnaque bi, pour nga gis sëriñ bi da nga koy faat xaalis. Nga ñëw mu tijji see bët, xool la, ne la yow lii génn sa gémmiñ lay jaar, da ngaa feebar, dugg na fi génn fi, pare na ci. Sincèrement, ça doit cesser quoi. Lii dafa war a jeex Sénégal. Mais ñun sénégalais dañoo sonn quoi. Soo leen bëggee xaalis, da ngeen di dem ngeen liggéeyi ko honnêtement, ngeen am ko, te ngeen bàyyi sénégalais yi ngeen di arnaqué. Lii dafa yomb trop. Jinne du ay caaxaan. Jinne su duggee doomu aadama, génne ko du fo. Jinne moo ëpp kàttan doomu aadama 150 000 fois. Nga ñëw yor sa butéelu ndox bi, ñëw naan ay mi ngi bëgg a deew ak ay liñ ko teg moo diis ak kii, nga teg ko fii mu def ay grimace am, ñëw jouer filmam nii ba pare taxaw naan day yow. Xanaa sax booy recruter Diop Xaas, nga recruter ki ëpp talent waa ji. Sincèrement, nigga bi benn talent nekkul ci moom. Man boo ma recruter woon, fay ma xaalis, maa koy gën a mën. Sincèrement bro, ñun les sénégalais, on est fatigué de vous là, vos marabouts, vous là, les marabouts sénégalais là. Ñun sénégalais dañoo sonn ci yéen. Il faut que ngeen bàyyi xaalis sénégalais yi ngeen arnaqué di ko lekk facilement là. Lii Bassirou Diomaye Faye da ci war a wax. Ni ngeen ñu defoon fii ci Coupe d'Afrique bu ñëw yéen la, Coupe du monde bu ñëw yéen la. Lu ñor ci réew mi ngeen wax, lu ñorul ci réew mi ngeen wax. C'est pas la première fois ngay def lii bro. Su ma juumul, amoon na benn xale bu jigéen bu feebaroon, xale bu jigéen boobu ñu doon ketal te mu dëkkoon Tamba xaw ma, pour ñu évacuer ko, mu yóbbu mu génn Sénégal dem ñu opérer ko.
Te mu doon peser lu diis. Mais xool leen jëf ju ñaaw li ñu ko def. Mais jour boobu noonu, Diop Xaas mi ci boppam moo ñëw taal ay caméraam, du def promo ci xale bi, ñëw jël ay butéelu saafaraam, yëngal diw pooj ci xale bi. Dafa dee, dundul, demul fenn, feebar bee ko rey. Ngeen di gëmloo nit ñi mën naa faj nangam, mën naa faj nangam. Ku ci am problème, Yàlla nag bu mu doon kaabu siiw, ñoom ñëpp dañuy génne pour jéem jut promotion quoi. Li mu gën a metti mooy TikTok bii da nga ciy dugg, nga gis sax ba ci yenn sëriñ yu joxe ay ñaan, sëriñ yi nga xam te ne dañ la naan boo defee ñàng na wéetu nangam, duñ la ko jox mukk te jox ñu la numéro téléphone. Mais bu fekkente ne da nga jug ne da ngay dimbali jaamu Yàlla yi, mais pourquoi mënoo leen dimbali? Li ma ci gën a metti mooy des fois nga gis sëriñ bi naan la ay lii boo ko defee nangam ak nangam, xaalis dina wuyu, ba pare naan la numéro 17, numéro téléphone 77 la 942 nangam ak nangam, ku bëgg li si xaar, ku bëgg seetlu wooteel. Ba pare Sénégalais yi dof yi, seen yaay yi liggéeyul, amu leen bopp, jël seen alal dugal ko ci numéro Wave boobu naan damaa bëgg seetlu. Yéen kii lekk seen xaalis bu yàgg, ñëw jox leen ñaan boo xamante ne yéen a ngi koy def 10 at, du ngeen gis dara. Su fekkonte ne ñaan boobu day taxam alal, sëriñ bi du toog fii ci TikTok bi di joxe numéro téléphone di leen fayeeku seet 20 000 francs, xaw ma 10 000. Soo leen xool ba ci seen prix yi ñuy fayeeku Sénégalais yi, prix yi bokkul. Sénégalais bi ñuy fayeeku prix Sénégal ak ki ne diaspora bi bokkul. Su ñuy fayeeku 10 000 Sénégal, diaspora 25 000 lay fay. Muy benn arnaque bu yéeme. Ba pare lii ngeen kenn ko wax quoi. Vraiment, Diop Xaas, yow respecté woo nit ñi quoi. Je ne suis pas venu nag pour te manquer de respect, mais lii ku ko xool sax xam ne lii scénario la, bro. Sincèrement, lii scénario la. Soo ma si meree, yaa xamaa loo ma def, yaa xam, man sama yoon nekk ci. Lii scénario la. Nga ñëw tëgg sa scénario, fay waa ji xaalis, mu ñëw di yuuxoog di wàññeeru naan xaa nga naan ay jinne bi génne na ko, mi ngi lakk ak yaa Thierno mu lay saw. Fatt ngeen nit ñi. Sincèrement, da ngeen ñoo fatt, da ngeen ñoo sonal meen. Dem leen ngeen liggéey, bro.